Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Aoudu billah, bismillah, ina waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Barkeb Serigne Saliou. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp daaray Nuuru Daarayni fuñ fi mën a nekk, noo ngi leen di jooyal nuyoo, di leen jooyalub siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi maase ñu ko defal. Di jiital ci nuyoo boobu itam ak ñaan googu Cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal yoon wi rek suñu borom defal ko ci lu xaw xa njortam. Noonu lañuy ñaanale mboolem kilifa diine yépp rek, di nuyu itam jëwriñi kër gi di jëwriñ Alxaaji Moor ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw saa su nekk ngir gën a yaatal njàngaleem sëriñ bi, gën a yaatal njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy diine, di ko ci sant bu baax. Waaye mbokk itam duñu fàtte di gërëm ak di sant saa su nekk suñu sponsor officiel bi nga xam ne moom la ñuy àndal ci Hadiisul Yawmi diirub at yëpp, muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères, di jaay bépp matériel industriel, lépp loo ci soxla rek incha allah boo yeggee ñoom dana jàppandi lool. Mu mel ne ñoom la ñuy àndal ci jataay bu fekkente ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci YouTube bi, seen numéro yi ñooy daw noonu ci wet gi. Boo xoolee rek fi affiche bi jaar di nga gis ni numéro bi mi ngi jàll foofu. Lu ngeen ci soxla rek incha allah ci mbirum matériel industriel, incha allah danañ leen ci jàppale ci ay mbir yu xewale. Bu ko fee mbokk yi, dañuy fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xadisu bis bi mu di xadisul yow mi, comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo doon àndante ak yéen rek saa su nekk ci kàttanu borom bi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man sabbaxa Allaha fi duburi kulli salaatin salaasan wa salaasin wa xamida Allaha salaasan wa salaasin wa kabbara Allaha salaasan wa salaasin wa qaala tamaaman mi'ati laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir xufirat xataayahu in kaanat misla sabadil bahr. Rawahu Muslim. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne yonente bi nee na: man sabbaha, ku sabbal allahu Yàlla fi duburi kulli salaatin, ci gannaaw gépp julli, salaasan ñett, wa salaasin ak fanweer, muy fanweer yoon ak ñett, wa xamidallaha, te sant Yàlla itam, wax alhamdulillah salaasan wa salaasin, fanweer yoon ak ñett, wa kabbarallaha, te itam def itam takbir muy allahu akbar salaasan wa salaasin, fanweer yoon ak ñett. Koo xam ne gépp ginnaaw gépp julli nga wax ne subhaanallahi fanweer yoon ak ñett, wax itam alhamdulillahi fanweer yoon ak ñett, wax itam allahu akbar fanweer yoon ak ñett, wa qaala, tamu wax tamaamal mi ati, maanaam matuk téeméer ga, maanaam nga xam ne da koy mottalee fanweer ñett yooye mu def, nga xam ne day toll kon ci maanaam 94, mu mottalee téeméer bi ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kookee def loolee kat, yonente bi nee na xufirat, dees na ko jéggal xataayaa u ay ñaawteefam, wa in kaanat, donte ne nekk na misla sabadil baxri, kem dusub géej. Ka def loolu itam te mooy ka nga xam ne daf ko def ginnaaw gépp jullik farata gu mu def, def tasbix muy subhanallah fanweer yoon ak ñett, alhamdulillah fanweer yoon ak ñett, allahu akbar fanweer yoon ak ñett, mottalee téeméer bi ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kookee ay bakkaaram dontale dafa tolloon ne duusi géej gi, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam dees na ko jéggal bàkkaaram yooyee. Kon loolee mbokk yi lu am solo la, muy xadis boo xam ne dafay tegtale sopp boo xam ne soppees na ko ginnaaw julli gu nekk nga def yu mel nii.
Ginnaaw jullik farata gu nekk rek nga def ko, muy lu am solo. Yàlla nu Yàlla defal tawfiix, mbokk yi, defal ñu ndimbal, gën ñoo taxaw, gën ñoo dëral ba yii lépp loo xam ne dégg nañ ko ci mu jóge ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nekk loo xam ne am njàngaleem la, suñu borom defal na ci ñu man ci am ak dégg, waaye man ci am ak topp, man cee jariñu. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni ma ko faral di waxe rek, du waxe mukk ci bakkanam, du waxe mukk ci loo xamante ni si day bëgg lu neex nit wala leneen, déedéet. Waaye lépp lu muy wax rek, borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax. Kon Yàlla nu Yàlla subhaanahu wa taala dimbali ba lépp lu ñu fore ci moom ñu mën koo jëfe, suñ borom may nu kartan ak dégg ban mën koo topp. Loolu mooy lépp solo. Yàlla nu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiq. Xam naa xadis bi foofu lay buure, incha Allah, ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. Di sant ñëpp. In uridu ila al islaha mastata ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.